La bu ma yërëm, bu fonk boppam, xam mooy kan.
Bàyyi ko, bàyyi ko, bàyyi ko, bàyyi ko.
Lisa bëgg na jàngam, bëgg na famille yépp. Lisa bëggul lu bon benn yoon. Lisa ku baax la, ku yaru, ku bëggam njàngam, fonkam njàngam, bëgg jàng tax mu dem ba sëyi ba dellu siwaat, delluwaat di ci kalaasam di jàng ba war a def bac, ci la ko lii dale. Xam nga ne bu doon dafa bëgg fo wala mu bon wala ñu yar ko ci bon mbaa mu xam bon, kon loolu lépp du ko ci fekk. Kon ba mu jógee ci sëyam lay dem Ndakaaru taxawaalu, waaye dafa dellu si fii lijjanti waatam njàngam, di jàng di wàcc. Bi mu jàngee ba wàcc, diggante boobu ci lañu ko jële. Moodu Yaat jëkkëram woo ko ne ko da koy jox dundu doomam ji taxaw. Keroog lañu ko gis Lisa Tine, xamuñu dund, xamuñu neen.
Moom ba muy dem wuy ji borom këram boobu pour jëli ji dundu xale bi, est-ce que tàggu woon na la?
Tàgguwuma, tàgguwuma.
Yow kan moo la xamal ni dafa demoon wuy ji borom këram?
Sëfoor bi, sëfoor bi. Ñun bi ñu yëg ndax moom dem na dimanche ba talaata ñu doog a xam ne nekkul fa muy jànge. Tantaam bi mu nekkal moo ma woo ne ma: "Ana Lisa Tine?" Ma ne ko: "Ah, Lisa kay yow laa koy laaj ndax ñibbisi na dimanche." Mu ne ma: "Lisa ñëwul yaande." Ma ne ko: "Ah, Lisa de jóge na fii depuis dimanche." Ci la kooku doog a dem seen école laaj ko, ñu ne ñoom samedi bi ñu mujjee def cours lañ ko mujj a gis. Ci la ñu jóg di wër, dugal ko ci téléphone yiy laajte ba sëfoor bi dëkk Toubatoul, muy Aliou Thiaw, moo doon wax fee, moom moo ñu ci jox bunt. Nde kon xaj na sax bu fekkoon daa jëlab jàmbur, kon loolu ñun duñu ko xam.
Soxna si, maa ngi lay nuyu, di leen masawu coono nag. Dëgg Yàlla son ngeen trop, ndax wax dëgg Yàlla bi ngeen wàccee Touba Toul ngeen ma commencé woo. Yal na leen Yàlla fay nag. Kii mënu cee wax, ndax bu leen ne Aliou Thiaw ci may lu leer rek, moom nekkatut lu leer, man mii maa ko ci xam. Lii sa talaata ji mu jógee fii, une heure laa mujj a diggante ak moom. Ma ne ko am na xaalis bu ma la yónnee, demal nga récupérer ko, comme da ngay jàngi Touba Toul, Rama Gueye di jàngi Réfane, demal nga récupérer ko, jox ko li mu ci am, nga doog a gontu ci. 1h30, 2 heures laa mujj a diggante ak moom. Ba set di lundi, mardi, yaayam mii woo ma téléphone ne ma: "Lii sa day dañu la ko doon nëbb, waaye ku ko woo doo ko jot." Man ba ñu ma ko waxee laa def directement gendarmerie Colobane, parce que ñu yor suñu kaaraange, bu nu jaaxle fa la nu waraaw. Bi ma ñëwee ne leen sama doom dañu koy woo téléphone mënuñu ko jot, ma ba ngeen localiser ma fan la nekk. Ñoom bi ñu localiser dañ ma ne ma ngi sàkk mbaaw. Man leen loolu mënul nekk parce que xale baa ngi Bawol. Ñu dugg ci appel yi, ba mu wootee mu sonné sonnerie duut kenn woowu, ma ne leen kooku numéro yaayama. Ñu dugaat ci appel bi jot Aliou Thiaw. Aliou Thiaw ne leen man ku ñuy wax Modou Yade moo ma ko yónnee woon. Keroog gendarmerie laa toog ba timis, ñu ne ma sa doom portable mu ngi fay sak mbaaw. Ba ma xëyee ñibbi altine ja, alarba ja, damaa delluwaat gendarmerie toog. Ñu woo Modou Yade téléphone mu bañ daw. Li gën a garaaw, gendarmerie da ko woo mu daw daan 3 mois. Teewul man fu ma yaakaar maa ngi fay mbëgg pour gis sama doom. Ma jël conseil nekk fii. Keroog moom mii ñoo toog ci néeg bi, sama téléphone sonné, ñu ne ma gendarmerie Colobane ñoo lay woo. Ma ne lu xew? Ñu ne Modou Yade ñëw na. Keroog fajar laa jël horaire bi ma eggee, jaaruma sax sama kër, damaa def directement gendarmerie Colobane. Ñu laaj ko fan nga nekkoon, mu ne moom dafa faj woon yaramam. Ñu ne ko analyse, mu ne gisu ko. Ñu ne ko ndax mën ngaa ñëw gendarmerie Colobane léegi? Mu ne suba la mën a ñëw. Aliou Thiaw kankaari bi nga xamante ne bii fa la bàyyi woon paas bi, Aliou Thiaw mooy xale bu góor bi dana wax léegi, dañu ko kombeke mu ñëw. Booy bi ne ma foofu kankaayri la, bu ñu demee heure bi dañuy fekk ñu wàcc, nañ bàyyi ba suba. Ma xëy ànd ak Fallou Tine mii ak Ndiame ak Ibou Tidiane ak Dibor Tine, ñu dem gendarmerie Colobane, police Jaxaay. Ñu woo ko téléphone mu fay téléphone am. Te bi ñu ko woowee ci ngoon gi ne ko nga wuy si léegi léegi, police ne na mënta ñëw, suba la mën a ñëw. Ñun ñu xëy muy suuru jàngi réew kenn ci ñun ñëwut.
Ñu toog fa 3 heures, ma dellusiwaat ci commissaire bi, mu ne ko waa sama sëriñ, mu ne ko waa ji ñëwul de. Mu woo ko téléphone, mu fay téléphone am. Li gën a garaaw, police woo la nga fay sa téléphone daw. Nun nag du teenu continuer suñu wër. Def na 3 mois bi mu dawee, si mu dellu si waatee nag ci la wax ne gisu ko. Mais loolu est-ce que yéen na man kii boo déggee mën na la mënu ci wax. Man am naa coono, am naa métit, mais daf ma war parce que daf ma jëbal lépp. Lii sax dafa mel ni amul yaay, man maay yaayam, maay baayam. Kii xëccoo ak man ci dara ci lii sax. Barke Seydina Mohamed, la mu doon dund Tuuba, kii lu mu ci xam maa ko ko wax. Ba mu demee ba xam ne parce que doomu aadama dafa lëndëm, Modou li mu won Lisa ba Lisa bëgg ko, ba mu duggee Tuuba rek la jeex. Awaa yaayam mii di xam ne weer wu jot maa daa may sama doom 5000, sëy bi tas na ba mu ñibbisi. Ma ne ko bu ko sa yaay naane ndox, ndax jigéen dafa xol, jigéen day sott. Bëgguma sa yaay di dig say naqar te du ko faj. Lu la jaaxal woo ma, chaque jour maa ngi koy dugalal traité, parce que samay doom ñoom njàmme yi rama yi ñoom dañu ne man lii saa ma gënal samay doom. Loolu ñoom xam nañu ko, comprendre nam ña, ndax Yàllaay def loolu. Awma doom ji bon nag, mais lii saa ma ci gënal, loolu ñoom ñëpp dañ koy wax. Ndax li ko gën a firndil sëy ni mu mel, nga dem ba sëy ba tas, ma woo ko mu toog, ma ne ko da ngay jàngaat wala ma wutal la liggéey. Barke Alxuraan, mu ne ma liggéey bàyyi jàngal ma gënal, man damaa bëgg jàng ma jàppale la. Xaritam yëpp jàpp ci nag ba mu commencé waat jàng. Ku ma ci woo danga ma naan tey la gën a xelam gën a neex ci jàng, parce que soxna si man aw ma de, mais ump na samay doom, parce que lu ñu soxla suba ba ca ngoon man su ma ko mënee dama koy def, ndax looloo ma war, Yàllaa ma leen dénk. Te kii ma ko seqat ba may ànd ak moom aw ma ko, mënuma ko, kon moo ko mënee du ma ko soxore, du ma ko soxore ay doomam. Su doon tey lu may def, wallaay du am lu ko naqari ci njabootam, ndax mu ñal na ma, toogal na ma ci kër gi. Lii nag jàpp naa ne nattu la, ndog la, waaye bu doon 10 yenu, man jàpp naa ne juróoma ci des, ndax réew maawo gépp a jóg ànd ak man. Ñu dem ba ma néew doole, Réfane gépp jóg ànd ci. Ñu dem ba ma néew doole, Tuubaatul gépp ànd ci. Kon am naa yaakaar bu wér, ndax semaine bu mujj bi chaque jour ñu am réunion Masaalikal Jinaan, Tuubaatul kenn du des, fa la nuy ndogoo. Maam yaakaar ci ne justice nañu ma leeral sa doom bu dee ma saraxal ko. Man damaa suul sama baay, suul sama yaay, mais su ma suulee sama doom du ma metti. Mais li metti mooy kumpa gi. Ay mbokkam bi muy doog a am Amsatu Yat moo ñaan si woon xale bi, ndax defe naa wax naa ko ci télé bi kii rek ma waa ji iwtee Modou Yat, man ma Amsatu maa ko bloqué, ndax ba affaire bi door a am dafa àndoon ak man xeex bi, dama fu mu dugg ma doo fa dugal. Ba keroog bi ma toogee commissaire Jaxaay bi mu ma wooyee ne ma fu mu dugg moo doo fa dugal, dama ko pièce, ma ne ko xaar ma jox la sama xarit bi, man commissaire Jaxaay laa ko jox. Mu ne ko sëñ bi nga ne lan? Mu ne ko fu mu dugg moo doo ko fa dugal. Mu ne ko man maay commissaire Jaxaay, kon lijjantil doomi jàmbur. Wax naa keroog monsieur mii di jël, wax naa ko ko la tax ma bloqué ko. Sëñ bi Yàlla rek a fi ne. Ba mu jëkkee dégg di ko defar, parce que bi mu ko fasee ba pare dañoo dellu soit nañu bagaat ma leen sëy boobu en tant que maa ngi nooy du amati, parce que ki ma ko sax du xëccoog man, lu ma wax loolu lay def. Yónnee na fa nag ku mu yaakaar muy sëriñam muy léppam. Keroog barke Seydina Muhammad damaa yendoo wor. Ba mu ñëwee def ne ma danoo toog, téléphone am sonné ba trois fois, sama wax naa la ko saa waay sama néeg, trois fois téléphone am sonné. Ma ne ko waa sëñ bi jëlal ki lay wax. Mu ne ma kii de li dal Modou ci lii sax moo ma daloon ci moom, mooy sama juróom ñaareelu jabar. Ma ne ko man dama jàpp ne ñun suñu diine ñeent la ñu may. Mu ne ma ndigal laa ci am, waaye bi ma ko bàyyee dama ko bëggaat, bokkam yépp nangu, bàyyam ne ma du am. Mais ba ma leen giñalee ci Sëriñ Touba ne leen sëy bi de Yàllaa ko tee am. Ma ne ko waa loolu mooy wax saa waaj. Mu ne ma saraxal nañu góor gi àllarba bii passé ba ci wàlla. Kon donc kooku menace de mort la. Mais man instant bi boo may tëkkoo dee ma tiit, man gëm ma Yàlla, man samay rakk dee. Te itam ba mën nga koo sabab lu mu am de, mais bu ko Yàlla àndul mënoo rey nit. Te xale yooyu seen àdduna yépp ci mystique lañ ko teg. Yi nga sama doom ñàkkul fayda de, wallahi la ñu ko yen ba mu topp leen, man bu ñu ma ko yenoon ma topp leen. Lii sa ku dëggu, ku gëm Yàlla, ku nangoo dogal nag. Gis nga boo gisee kii tey moo ma gënal samay doom yi ma jur, ndax moo ko def ci man. Lii sa wasin na alxames ba sedd ajuma, mu bàyyi fa liiram dem jëndali sama doom ak borom néeg bii doo yére. Barke Alxuraan, ba mu ñëwee damaa dal ci koom, fan nga nekkoon bàyyi fi liir? Mu ne ma maam rox laa jënde woon yére ndax damay ñibbi suba. Lan moo gën a rafet lii? Sa doomi bàyyi nga bàyyi fi sa liir dem asale mu tali ko yére ngir ne mënoo ñibbi te loo ko yére. Léegi nag man sama xel dal na, ndax Bawol gépp jóg naa nag man. Sama xol sedd na guy nag, ndax koor gi ku yendal ay nit teew naaj bi, xale yu ndaw a ndaw a ndaw bàyyi seen it yëpp ngir lii sax.
Man damaa dem ba man su ma naqari woon sax war na ma am gëm Yàlla gu toll ni muñ, ndax yéen a ngi jógee ba Ndakaaru. Yàlla mii ni tamit xam na ne Moussa mi jàpp na du ñëw. Wallahi ba ma ne lu ma mën def dinaa forcer ba dikk, ndax dafa dikk ba sama kër jël ma, boole kook yeneen yooyu sax bëggut ma wax, nee na naa bàyyi. Mais tànk bu mu ci doxut nag ci war droit de l'homme yi amut. Lu ne ma ngi koy daw guddi ak bëccëg pour ma am dara. Fu mu yaakaar télé bu mu xam nag boole na ma nga ñëw ba sama kër nag jël ma. Kon maa ngi doon di sant, di leen gërëm, di leen ñaanal Yàlla daal seen coono bi Yàlla bu mu niil. Waaye yaayam mii day liggéeyut ci kër gi bi coono bi mu sonn liggéeyu ko fi, ndax xëccoowut ak man dara ci xale yi. Yàlla xam na ko ak yonent bi. Kii noo bokk ndey ak bàyyi moo sañ a wax loolu. Monsieur si ko jëlee mu fay. Ji ma xam ci moom léegi sax xaw ma ko, xëy ne nag boobu daf ma yërëmul, moo taxoon mu jox ma cër. Mais fi mu ne nii bu ma ko nee benn mu ne ma fukk, moo tax naqariw ma. Mais ba ma yorul ñaari dërëm ànd ak moom, lu ma wax ca la ànd. Kon maa ngi leen di ñaanal Yàlla daal, Yàlla na ko buur Yàlla delloosi ci kattanu suñu borom, ndax yéen ñëpp loolu ngeen bëgg. Fatou, lan nga yow kii daf lay laaj lan nga bëgg nga ne?
Yaa dama la bëgg a gis. Dama la nam.
Binta Tine la di rakku Ibrahima Tine. Sama doom ji de xanaa xame ko mu juddoo ma yëkkati ko ci lal yóbbu ko ci sëriñ bi mu tudd ko ba tey laa xam ci moom baax. Ma yar ko ba mu toll nii papaam ak yaayam. Ba tey ba suur bi ma koy muure muy sëy sama mag bii ko muur, ndax man samay tànk baaxul, muy sama mag bii la bokkal ndey ak baay moo ko muur keroog muy sëy. Kon nag lii ngeen ci taxaw tund wi yëpp, lépp lu tund Bawol, noo ngi leen di sant di leen gërëm. Yàlla na leen Yàlla fulalal pour lii ngeen def ba mu feeñ, ndax képp koo xam ne nii rek bokk nga ak Liisa wala nga dëkk ak Liisa wala ngay yaayam wala ngay magam wala ngay rakkam, sa xol jeex na. Mënuma wax sax ndax jooy. Bu ma dikkee pénc mi fees del damaa jooy ndax kontaan ci yéen, ndax toujours nii ngeen di def ngir son rek pour sunu doom génn. Kon nag Yàlla mi nga xam ne mooy niit, Yàlla na nu niital sunu doom ji ba mu génn ci jaam ak salaam. Yàlla na leen Yàlla fay yéen ñëpp nag, muy mbooloo lépp luy tund Bawol, lépp luy tund Bawol yëpp maa ngi leen di sant di leen gërëm. Lii sama Ibrahima ci wax sama yaande mi nag moo ci ne ba mu wàccee fii ba tey muy tuuti xamewuñ ko benn jikko bu bon. Kon nag lii lu Yàlla dogal la ci moom rek, waaye liggéeyu ko ci kër gi, liggéeyu ko ci kër gi te muñal na Ibrahima. Képp ku bokk ak Ibrahima muñal na la, képp kuy mbokkam Ibrahima bëgg na la. Ba man mii daf maa bëgg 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 ba lépp ma bokkal dafa bëgg, daf maa bëgg. Kon lii sa foo nekk say bàjjen ak say yaay ñu ngi lay xalaat, ñu ngi lay jooy, ñu ngi lay gëstu, ñëpp bëgg nañu nga ñëw. Lii sa yàlla na la Yàlla indi ci jàmm ak salaam.